Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan kàddu gi fekk leen ci jàmm, balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boolu ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifaak groupe bi si Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordonnateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, téere bi nga xam ne ay sëti Sëriñ Souhaïbou ñoo ko def gannaaw xalaat boo xam ne Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Sëriñ Souhaïbou, gannaaw xalaat boo xam ne amoon na ko, digaloon ay jarbaatam ñu jóg tënk lenn ci dunduk mag ñi nga xam ne àndoon nañu ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim radiyallahu ta'ala anhu. Yàlla dogal ñi def ci téere, muy téere boo xam ne ñaari xaaj la, di téere bu am solo. Mag bu nekk rek da koy jël am lum tënk ci ak dundam, ndax mag ñi moom seenu dundu géej la, koo si doon wax suba ngoon it du jeex. Téere boobee nag moom la sëñ bi wax ne nañ koy fàttalanteeg mbokki taalibe yi ci groupe bi, ndax alxuraan day wax naan la xadda kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana hadiisan yuftara. Gaay baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon di nettali seeni jaar jaar, day nekk ak soññee, day nekk ak waar ci ñi nga xam ne ay boroomi xel leen. Ndax mag mi indi rek wax ay jaar jaaram, ki bëgg lu baax faw dana am yenn jikko yum jël roy ko sa mag moomee. Bu boobaa nag loolu njëriñ képp la koy jural. Waaw, waaye suñu borom mu ne nekkul sax lu ñuy sos ak yooyu. Waaw, kon mag ñii ñuy wax seen jaar jaar nekkul dañ leen di kareyal di sos ak yooyu, waaye lu wér la loo xam ne ñoom ñoo ko fi bàyyi, maanaam li ñuy net di si ñoom ñoo ko def. Waaw, lu wér la luñ def la. Waaw, kon téere boobu si leen nekk ak yéen, ci ñaanal sëñ bi suñ borom yàggal ko fi lool, defal ko ak wér, ndax bëgg taal bi jëriñu képp moo waral lii. Tey nag ñu andi woon sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy, di kenn si mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa, doonoon jàmbaar. Kon tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam incha allah. Kon tey mag mi ñu andi woon mooy sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy, di kenn si mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, doonoon jëmm ju baax, ju sell, ju ragal yàlla, jeex tàkk ci bëgg sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy, waajuram wu góor mu ngi tudd sëriñ Mor Kala Gaye ibnu sëriñ Jamooy. Sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy wax nañu ne ku teel a wëttu alxuraan la, waaye ku teel a bari xam-xam la, ku teel a sóobu yoonu baax la, ndax lépp luñ mas a wax ne lu baax la jéem na koo def. Képp kuñ mas a wax ne ku baax la mu jéem koo nemmeeku ji, siyaare ji ko. Ba tax na coono yooyu mu daa jànkonteel, am ku ko mas a wax ne am na sëriñ bu baax bu nekk Mbàkke Kajoor tudd sëriñ Ahmadou Bamba, soo fa demee li nga bëgg lépp danga ko am. Sëriñ Mamadou Gaye Jamooy daal di dem Mbàkke Kajoor, gis sëriñ bi toog fi moom di sàkku ci moom lépp lu mu daa sàkku, te lépp lu mu daa sàkku gis nga ne fekk na ko ci sëriñ Tuubaa. Waaye fekk na fa ay nit it nag, ñoom it am lu ñuy sàkku ci sëriñ Tuubaa. Kon lépp lu mu daa wër ba tax na kum dégg ñu ne ku baax la mu dem fa, bañ ko tegtalee Mbàkke Kajoor, bi mu ñëwee sëriñ bi lépp lu mu daa wër di ko sàkku fekk na ko ci sëriñ Tuubaa. Waaye fekk fa ay nit it ñoo xam ne la muy sàkku ñoom it moom lañu sàkku sëriñ bi. Waaw, ñoom it am lu ñuy sàkku ci sëriñ bi. Ba am bés sëriñ bi am soxla su ko yitteel. Bés sëriñ Tuubaa am soxla su ko yitteel, mu yónnee ca sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mu ànd ak sëriñ Mamour Gay, ñu dem doxali ko soxla sa. Jógee fa alxames, ca suba di aljuma sëriñ bi jot ndigalu jaayante, mu wax ko mbooloo mi. Cheikh Adama Gueye moo njëkk a jaayante, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ tegee ca, sëriñ Masamba Diop Sam tegee ca. Ca gaawo ba mu dikk mook.
Sëriñ Abdourahman Lo moom sëriñ Mamadou Gaye Jamooy. Sëriñ bi wax leen li fi xewoon démb. Cheikh Abdourahman Lo jaayante ak sëriñ Tuba, sëriñ Mamadou Gaye Jamooy tegee ca di juróomeelu ku jaayante ak sëriñ Tuba. Bi mu jaayante ak sëriñ bi, dafa daal di jébbal léppam sëriñ Tuba ak ñéppam, amul kenn ku génn sëriñ bi, ay rakkam yu góor ak yu jigéen ak i doomam, waaw, kenn génnu ci sëriñ bi. Sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy nag sunu borom da ko defal xaas, muy ka njëkk jébbulu ci waa Jamooy, ba sëriñ bi wóolu ko jox ko ab taawa mu dëkkoo ko. Waaw, sëriñ bi defal ko xaas ci dëkkoo doomam. Waaye ba tey it bokk na ci xaas yi ko sëriñ bi defal, li ëpp ci ay doomam ci waa kër sëriñ bi ak mbokki sëriñ bi, gis nga ñoo leen dëkkoo. Kon ku am jagle la, liggéeyal na sëriñ Tuba ba sëriñ Tuba gërëm ko, defal ko ay bayit moom sëriñ Mamadou Gaye Jamooy. Bayit yi ko sëriñ Tuba defal mooy: xaala sayxul xadim li muridayhi sayxi Muhammadu Gay wa sayxi Masamba Saar, jasaakumal xayra man yulil fata wa tara hunna wa hanna wa yakfi ankuma darara hatta tafoqa jamihal jili fi rutabin wa fi masaya bi man tafdilo sahara akmaltuma xamali li wacci rabbikuma wallahu yansurukum fi kulli ma sajara wa xaadana wa iyakuma li rabbikuma bi jaahi afdali man xaaba aw xadara, bi jaahi afdali man xat xaaba aw xadara. Waaw, sëñ bi dakaa wax ne yàlla na yàlla fay leen aw yiw yéen ñaar, yàlla mi nga xam ne mooy méngaleel cam si fajug aajo, yàlla mi nga xam ne mooy fajal kenn ku nekk aajoom, yàlla na yàlla fay leen aw yiw fii ci àddina ak feeñ jëm di yomal xiyaam, te fegal leen yéen ñaar lépp loo xam ne lor la. Kon yàlla na yàlla fay leen yéen ñaar yiw, yàlla mi nga xam ne mooy méngaleel cam si fajug aajo fii ci àddina ak feeñ jëm yomal xiyaam, te fegal leen yéen ñaar lor, ba da ngeen kawe mbooleem seenu maas, waaw, ba da ngeen kawe mbooleem maas gi ci daraja ak ci ay may ci yàlla mi nga xam ne ngëneelam lu feeñ la. Matal ngeen yéen ñaar sama liggéey bi ngir jëmmi sunu borom. Yàlla dana leen dimbale ci lépp lu man di doon. Yal na yàlla womat ñu ak yéen ci daraja yi ki nga xam ne moo gën ci mboolem ñi fàddu ak ñi teew. Sëriñ Mamadou Gaye Jamooy moo def bayit yi moom tim. Sëriñ Mamadou Gaye Jamooy moom it wax bayit yi: minni salaamun ka yaqootin awi durari bal faaqa duran wa yaqootan wa kal xamari ilal si saara abdallahi xaadimuhu sayxi malaasi xiyaasi man qada watari aza siyaratuna ya rawdatal xutaba ya qudwatal ulama ya marja al basari basi xanaa jasaaka illa wala ya wasari bil mustafa xayri adnanin mahal mudari sala wa sallama rabbul jinni wal basari alayhi wala ali ahli sarafi wal xabari. Bàyyi ko ne fi man ab nuyoo bu teey bu sell bu mel ni wurusu yaqoot wala wurusu dura. Waaw, li am kay sax mooy nuyoo bi féetee na kaw wurusu dura ak yaqoot, daa mel ni aw weer rek jëm ci kan nuyoo bi ci kan la jëm, mu ne jëm ci nga xam ne mujj na di jaamu yàlla waaye di lëggeel yonente bi. Kooke mooy sama sëriñ, mooy sama wéeruwaay, mooy sama xeet laakoon, mooy ki nga xam ne faj na sama aajo. Ba fi muy waxee naan jëriñ nga sag maas fii ci àddina ak ëllëg yawmal xiyaam, Sëñ Tuubaa lay wax, yeesal nga diine te jaasi jugul waaye dajaloo am mbooloo ñuy xeex. Déedéet, yal na yàlla fay la aw yiw, yow mi nga xam ne yaay sama wéeruwaay si daraja yonent bi nga xam ne moo gën ci giiru Adnaan ak Mudar. Yal na yàlla dool ko xéewal ak mucc. Yàlla mi nga xam ne mooy borom jinni yi ak borom mbindeef, yal na yàlla dolli xéewal yonent boobee, xéewal ak mucc, yal na ko yàlla dolli yonent boobee ak waa këram ñi nga xam ne ñu tedd leen. Waaye it gis nga ñu xam leen. Kon tënk bi nga xam ne def nañ ko ci sëriñ Mouhamadul Gaye Jamooy fii leen ko yamale. Moom nag waxuñ ban at la wàcc liggéey, andiwuñ ko, kon ñu yamale ko foofee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adad ma fi ilmillah salatan daimatan bi dawam mulkillah.